Que léegi ay association ak i mouvement la ñu am, amuñu parti politique. Parti politique dafay am rencontre hebdo, génne benn communiqué, informer population bi ci taxawaayu parti bi ak gis-gisu parti bi. Parce que opposant daf doon génn pour dénoncer benn affaire, def benn point de presse uniquement pour dénoncer benn mbir boo xam ne am na. Wax ma kan ci ñoom, comme ni ko Moussa waxee, moo génne communiqué joytu mettitlu 275 personnes yi dee, preuve à l'appui, bokkul ak ñeneen ñu bëri ñi dee te xamuñu leen. Ñu ni ci pat. Yéenekaay bi dafa wax, Xalifa, ni changement bi am ci Sénat. Mais bien sûr, kan nga dégg muy wax ci Sénat bi ba attaquer décision bi? Ndiaga Sylla nga xam ne du sax moom homme politique, société civile la bokk, libre, indépendant. Ñoom ñëpp dañu ne pat, mel ni Sénat bi da leen arrangé. Beneen bi ci des mooy blocage bi am ci rapport bu cour de contrôle. Anañu bo non, corps de contrôle du moins. Mais parce que Khalifa mënut a am ay rapport yu jib, ñoom ñëpp ñu ni ci pat, te ñu ni dañuy politique, bëgg a dagaan askan wi seen ay kàddu. Ñetteel bi mooy violation des règles intérieures de l'Assemblée nationale. Opposition bi ni ci pat. Yéenekaay bi loolu la, ñett yooyu mënoo am opposition ci Sénégal, soit niveau bu suufee ba mën koo jàngat, soit ñu dëgg ci mel ni ku ci ànd, soit ñu doxal doxalin woo xamante ni day wane ni ñii duñu ay opposant. Yooyu yépp na, Xalifa, dafa am rek fu mu jëm. Tey ñaata ci opposition bi ñoo lu xoolal, dañoo muuma bi ñu tànnee Bassirou Diomaye Faye ci Pastef, parce que xam naa ci ñoo xam dañu foogoon ni bu Ousmane Sonko demul dañuy roote ci teenu Pastef.
Ah bon?
Diw yii.
Ci ku jegi.
Ci ku jegi am pagaay. Am na ñu def calcul bi te argumenté wuñu ko, am ñu def calcul bi argumenté ko, wane kanam gudul dëgg ci ñoom, wan Ousmane Sonko ci fel gudul dëgg ci ñoom. Te del xool bu Bassirou Diomaye Faye jàllee mu nekk candidat, wala Bassirou ñu ni parrainé leen ko, mais suñu candidat diw la, ñu xam ni ñoom fi mu nekk nii mënuñoo root ci teenu Pastef, daañu wane geneen nooneel gu beesaat ci Pastef. Nee naa la masque yi tombeegul. Baye Moussa, àndandoo bi du woon dëgg. Bakkaar yi daa bëri ci diggante bi. Baye Moussa, coalition, waxuma parti de, coalition bi ëpp doole ci opposition bi, boot leader yi gën a xarañ ci wàllu politique, defar seen liste pour participer ci élection bu toll ni ay législative, liste majoritaire nationale forclos forclos. Baye Moussa, loolu du leer mukk ilaa yawmi diini. Baye Moussa, loolu du leer mukk lu yomal xiyam. Du dëgg, c'est pas possible.
Liste bu Yewwi Askan Wi.
Liste coalition.
Yewwi Askan Wi.
Opposition bi ëpp doole ci Sénégal tudd Yewwi Askan Wi.
Ci élection législative.
Élection yu toll ni élection législative, seen liste nationale majoritaire ñu tabax ko, yóbbu ko mu forclos laa ni du dëgg.
Ci ñoo xam ne ay at ku ci ne parti ba nga nekkoon daa nga bokk élection, xam nga nu ñuy tabaxee liste.
Du dëgg, Baye Moussa, du dëgg. Loolu du leer mukk. Loolu man Diop du ma ko gëm mukk. Teg leen foofu seen baaraam di xaar ba tombe yi wat, ba masque yi wadd, ngeen xam ku wax dëgg ak ku waxul dëgg ci opposition bi. Gis nga fii, Baye Moussa, gars yi voté lu ñu Yewwi Askan Wi parce que dañu bokk ci benn parti Yewwi Askan Wi. Gars yi voté lu ñu coalition Yewwi Askan Wi parce que dañuy militer Yewwi Askan Wi. Gars yi dañu doon voté Yewwi Askan Wi parce que dañu bëgg changement ci Sénégal, parce que Sénégal dañu sonn. Parce que ñii jiite ñu dañu bëgg a ñam ñeneen, parce que ñii jiite ñu li ñu mën a doxal doxal nañu ko. Sénégalais bi moo sonn. Kenn doon ma wax man na naan ma réalisation président Macky Sall li mu def ci Sénégal, mën ko waa d'accord, loolu réalisation la, kenn néewul defu fi dara. Cëggu bësi, encore une fois mu wax ko, foo ko teg moo yëkkatee pepp des fa. Kenn waxu ni Macky Sall def fi dara, mais man waxuma politique ak lu mu fi def, lu mu fi deful, ak ay tale ak ay teen. Sénégalais bi laa ne dafa sonn. Et président am na fu mu ko junji ci conseil des ministres bi nii, communiqué bi, xoolaat, liiraat leen communiqué bi boo leen amee temps. Wax na nañu veiller ci pouvoir d'achat wu sénégalais yi. Le président même remarqué na ni dundu sénégalais yi dafa cher, nañ ci veillé waat pour xool nu ñu mën a améliorer pouvoir d'achat wu sénégalais yi.
Xalifa, mënoo am 1000 francs war ci jënd ceeb ak diw, sa njaboot lekk ko, nga dem jënd ci ceeb ni këndëng mu jeex. Loolu mooy pouvoir d'achat. Yow sa salaire bu fekkee 25 000 la, war nga ci jënd ravitaillement boo xam ni di nga lekk, di nga naan. Dañu ni loo ñàkk ci àdduna, fii ak yaa ngi taal di yàq, ñàkk bi mun na bañ a feeñ. Fii ak yaa ngi fay courant, ñàkk bi mun na bañ a feeñ. Fii ak yaa ngi fay ndox, ñàkk bi mun na bañ a feeñ. Mais Xalifa, li ngay am bu fekkee motul la dund bi ngay lekk, ñu jaay la courant bu munta fay, ñu jaay la ndox moo munta fay, bàyyi bu kii Xalifa, mais ki leen ndóolloo mooy nguur gi. Léegi li ñu ndóolloo ci ay Sénégalais moo bëri. Loolu moo tax ñu bëgg changement. Changement boobu nag la ñu waa Yewwi Askan Wi promettroon, ñëpp jox leen bopp ba ku leen tudd ñu saaga la, ku leen tudd ñu xeex ak yow. Mais bi ma leen di tudd, xamoon naa ni fii la ñuy jëmee. Ay dóorkat ak tekkatu dil ñoo ci nekkoon, ñiy wax lu ñu gëm lu ñoo ci nekkoon, ñiy nax askan wi ñoo ci nekk. Et alors tekkatu dil yooyu nekkoon ci coalition bi askan bi yee yaakaaroon tey, ndeysaan, ci ñoom am na ñoo xam ne nee nañu dañuy wuti ay parrainage yooyu njaay yi, nee nañu dañoo bëgg bokk ci élection yi, dem créer ay boyu ngundum yoo xam ni dañu bëgg a nekk ay subordonnés pour toute la vie, cherché wuñu pour être un leader. Ñu leen di utiliser, di leen di use, ñu leen di woowee président. Présider wuñu dara, jiite wuñu ñetti nit. Baye Moussa, boo woote woon am ñetti boy yu la seq, ngay naxanteeg ñoom di leen utiliser. Sëriñ yële ëppi taalibe fopp te ñu gën leen a dëggal. Ma ni ay traître lañ, te bàyyil ba ci kanam tuuti, billaay di nga gis li ma la wax. Dañu doon use ñi ëpp doole ci ñoom. Duggaguñu, ñi commencé tam, ñi bañ a tam, ñi tamuñu. Réalité bi am mooy ni ñu bëgg a doxalee ci bañ a accepter différence bi am ci géopolitique bi. Loolu mooy complexe bi ñi ñuy wax ay politiciens bëgg imposer Sénégalais yi. Baye Moussa, ku ne ci opposition bi tey, Ousmane Sonko la ëpp doole. Ku ci tegu teguwaat ci, ku ci tegu teguwaat ci. Boo nanguwut am njiit, ça n'engage que toi. Liggéey lu toll noonu ci Sénégalais yi. Idrissa Seck fi la nekkoon, Moustapha Niasse nekk fi, Ousmane Tanor Dieng nekk fi, yal na ko Yàlla yërëm. Macky Sall nekk fi. Ba ñu demee ci élection, Macky da leen a cartonné wu ni leen maa leen ëpp doole, topp sama ginnaaw maa ngeen xam. Voilà la réalité. Ku fiy jéem a use, foog ni ci teenu Pastef ngay rootee, tu te trompes lourdement. Te déclaration Bassirou Faye bii gën na jommalaat ñu bëree bëri. Moo tax ñoom ñëpp a noppi. Sénégalais yi nag ñu war a xam ni ñii naan opposition la ñu bokk, bu ñu demee meeting ci seeni village di leen def ay promesses, di attaquer Macky Sall foofu, waxuñu dëgg ñi ëpp ci ñoom. Parce que li gën a metti te gën a disponible seen kanam, ñu wax koy kaas wala ñu nekk ci tiis ak naxar, du ñu leen jaale si, du ñu leen faale, du ñu leen kaasal, du ñu leen joytul. Opposition bi ni pat mel nii yaranka wu ñu dagg ay baaraamam. Xam nga yaranka?
Yaranka.
Jënu poulpe. Xoolal bu Ousmane Sonko ne tëll, ñoom ñëpp doon ay yaranka nekk ci ndox mi, duñu dara. Bu Sonko nekkee ci kaso, ñu mel ni poulpe bu ñu tàqalee géej, kenn mënut dëkk ak ñoom.
Waaye léegi bu Sonko génnee nag, Alaaji?
Bu boobaa askan wi gën a xam opposition bu Sénégal bi. Fii opposition bu fi nekk, boo liggéeyee pour askan bi, kenn du la wax dara. Khadija, ñun ni ñuy defee face maire yi ak société étrangère yi di use Sénégal yi, la ñuy def face, di ko def face nguur gi naan ko fii doxul, fii doxul, la ñuy def face ak opposition bi teg deal Sénégal yi. Ku bëgg politique, political, créer sa mouvement, créer sa parti, yaa xam, mais bul use Sénégalais yi. Boo leen usee, ñu dénoncé la. Bàyyi ba ci kanam tuuti, bàyyi ba traître yi feeñ.
Hélas, ci use boobu tey journal bi nee na violation règlement intérieur bu Assemblée nationale, ñu jàppoon ni war na jeex Sénégal, war mu wàññeeku ci jamono boo xam ni xaw tuut cohabitation am ci liñ jaayoon Sénégalais yi ci intercoalition Yewwi Wallu. Yewwi kese xëy na mënul am kattanal la mu bëgg ci changement mu am, mais bu ñu boolee doole yi, ñoom ñi féete opposition, ngir ñu respecter règlement intérieur yu Assemblée nationale, est-ce que kon dinañ àggaat ci ñu koy rappelé waat ci jamono boobu?
Man Baye Moussa, est-ce que loolu man dama koy commenter wala dama tëb jubilé? Baye Moussa, man loolu duma ko commenter, damay jubilé. Ca ngoon gi ñu defee coalition bi, ca ngoon ga, Khady Colonel Guèye moo doon def journal, ma nekk seen TV, maag Saliou, maag sëñ Saliou Guèye ñoo doon commenter. Khady dani ma man ko coalition bi du dëgg. Élément bi mu ngi fi, dinaa ko seetaat parce que man dama ko téléchargé woon en même temps, dugal ko ci sama plateforme MMD. Def ma mën ko coalition bi du dëgg te gëw ma ko te ay naxaate la muy intercoalition Wallu Yewwi.
Compatible ñu, gëmante wuñu, dañuy yuusante. Loolu mënul nekk. Ñi ko def, ñi def démarche bi, dañuy dóor Sénégalais yi pour ëllëg. Coalition Wallu Yewwi mënul nekk, c'est impossible. Kon kay histoire daf maa jox raison. Ñan ñoo daaneel Aminata Touré? PDS actionnaire la ci. Ñan ñoo bañ motion de censure bi jàll? PDS actionnaire la ci. Et c'est ce qu'il cherchait. Te waa Yewwi xamuñu ko. Daf bëggoon nekk ku néew doole te ku def tàgg ko mbaa mu tas sa mbootaay. Bu àndee ak waa Yewwi mu doxle, bu àndee ak Bennoo mu doxle, te ànd ak Bennoo koy gënal parce que ay poosam feesatul, fu ceebam nii ne lay baax. Contre nguur amul ko intérêt. Xoolal, ñoom dañu nekk ay maître Assemblée nationale, balaa kenn def tàggu leen. Loolu lañ doon wut. Te ki leen jiite génie politique la, muy Lamine Thiam. Génie politique la. PDS ñoo dàq politique ñu ñu bokkal géew ba. Coalition balaa gëmul woon. Changement yi am wala violation règlement intérieur à l'Assemblée nationale du lu bees, mais dafa woon dakk. Bu continuer di am ba léegi, bu waa Yewwi ni woon Wallu ànduñu ak yéen, bu dee askan wi leen tax di xeex, bu ñu demee Assemblée nationale di ngeen xam lu gën ci askan bi. Kon yëf yi du woon demee nii, jeu bi du woon demee nii. Parce que PDS ba léegi ci état bu charme la nekk, daa bëgg askan wi nobaat ko. Donte woon duñ ko nopp nag, Dakar moom benn yoon lay saf. Temps bi ñu leen doon nopp, nopp nañ leen ko. Léegi passé nañu âge disquette, ay maire lañu, nobatuñu leen.
Badewul.
Nañu muñ rek te toog. Léegi nag yow boo nekkee disquette nag, soog a ñëw bees, ñoom ñu nax la ba bokk ak yow benn néeg bu ñuy sëy, te li ñu xam ci ay ngelaw yu xamoo ko. Moo tax léegi nii ñooy teg ndawal Assemblée nationale. Bu violation amee, bu leen neexee teg ci seen tànk, bu leen neexee gëmmu ci. Bu jalgate amee, bu leen neexee gëmmu ci. Bu bëggee indi yoon, ñu jàkkaarloog yow. Ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Birame Souleye Diop, mënuñu am doole devant les PDS, donte ñoo leen ëpp député, ëppatuñu leen ko léegi. Parce que Khalifa Sall génn na. Am na ñeneen ñoo xam ne xamoo tànk bi ñuy feccee. Tey coalition bi ëppoon doole doon teg ndawal, Sénégal yi amoon ci yaakaar, moo gën a faible. Groupe parlementaire Yewwi moo gën a faible à l'Assemblée nationale. Malheureusement, c'est vraiment dommage.
C'est dommage quand même.
C'est vraiment dommage quand même.
Super. Mame Khalifa, dikkal ak ñun ci Walf Quotidien.
Khadija, dañuy dem ci Walf Quotidien, moom tamit di xëy ak ñun ci contrôle des prix, l'impossible mission, noonu la ko daal di tuddee. Mu nekk loo xamante ne luy compliqué lay doon ci li nga moom mooy ci marché bi ngir ñu mën ko contrôler. Waaye tamit dem ci candidature Bassirou Diomaye Faye, Sonko déroute ses alliés, noonu la ko daal di xamle. Mu mel ni nag victime yu bari nag, est-ce que du ñu am ci opposition bi ci choix bi nga xamante ni choix inattendu lay lañ ñu bari lañ koy daal di jàppee. Baye Moussa, comme ni ñu ko daal di gisee jamono ji nga xamee ni contrôle.
El Hadj, yaa ngi ree de.
Non, titre Walf bi ci Sonko sama waaye wax ni moom la ñuy wax dip boobu ba léegi. Sonko déroute ses alliés.
Moom laa demoon ba wax comme sànq nii rek yaa ngi koy
Sànq maa ngi koy wax. Da leen a nax ñoom ñëpp. Lii mooy tombé laatal masque yi, Baye Moussa.
Ok.
Dañ doon xaar root ci teenu Pastef. Dafa mel man, dafa mel ni maag waa Walf dañu yëgoo. Daf leen di dérouter, Baye Moussa, da leen di nax. Fi mu nekk nag, gars yi dañu xunnu. Xam nañu dootuñu neexle. Dañuy xunnu. Te xool léegi fantasme bi gën a metti.
Léegi mbaa li nga doon artu mënuñoo xaar mu am, te mooy ñaan waaw, xam naa dañ ma bloqué, léegi je soutiens Amadou. Léegi ndax mënuñoo xaar candidat opposition yi si yaakaar tas?
Loolu semaine bi di ñëw laa ko doon waajal.
Yi yaakaar Yi yaakaar tas.
Business souterrain yi. Business souterrain yi maa ngi koy yëg.
Ndax tàmbaliwul.
Business souterrain yi maa ngi koy yëg.
Yaa ngi koy yëg.
Semaine bi di ñëw laa ci bëggoon a commencé.
Léegi ak beneen bi nga xam ni opposant yi nga xam ne Sonko da leen a dérouté, est-ce que tey mënuñoo dem ba am yaakaar ko tas, ñu la ko waaw, malgré dañ ma bloqué, je soutiens le candidat de.
Ñooñu dañu leen di woo ni leen gars yi, xoolal fii amoo doole. Pastef bii moo am doole. Bul dof, xale nga, sa avenir politique mu ngi sa kanam. Da ngay nekk ministre dans le gouvernement. Defal sa CV, Sénégalais prestige de bëgg. Booy, on te donne benn petit 100 ou 200. Noppi lépp sa gémmiñ. Bu ñu demee ba ci kanam nga xam ne du ci génn, wala ñu kii la, ñu bañ la jàllale ci parrainage bi, ñu disqualifié la, nga toog kaas, saaga, attaqué ñu, xëpp ñu suuf. Loolu la.
Business la daal.
Baye Moussa. Ànd bi xam nga lan la? Ànd bi àndub lapin ak bukki la.
Lapin Dinañ
ak bukki. Tey ñu bëri ñu ne ci opposition bi. Noonu la ñuy def ak askan bi. Lapin dafa yëg ndaje mu am ca quelque part, waaye kuy ñëw da ngay wax ci kaw fas. Ku amul ngawar doo yéeg, doo dugg ci restaurant bi, parce que doo patron, doo VIP.
Lëg génn daje bukki, ni ko: "Ndijaay bukki, tey histoire ma may ma jàmm, damaa gis fu ñuy def feetuk yàpp, yàpp wa du jeex, naan nga du jeex." Bukki yàpp lay bañ a dégg. Munu ko loolu fu mu munu ko daal, nee nañu nit ki day war fas, day am waruwaay quoi, ñëw bu fekkee waroo doo lekk, te man bu ma la waree di nga lekk, ma lekk, ñu àndaat ñibbisi. Nijaay bukki, histoire moom man sama man suuruma la, danga may lekk te doo suur. Bàyyi li ngay def, ay gileem la ñu rey fële. Lëg ni ko: "Kaay yéeg ma ñu dem." Ñu daal di ànd dem, ñëw ba ci cëpp ci bunt bi. Lapin ni ko: "Xaaral ma dem jël ticket." Daal di dugg sama waay ni pat nekk ci biir ci noos gi. Bukki taxaw di fuddutu di fuddutu ba yàgg bukki nelaw. Ba 4 heures du matin fet gi tas. Lëg génn génn daal di: "Du ma ko nangu, du ma ko def. Waaye yéen yéen a bonte iñaan." Waaye lëg ni ko: "Lan la yow? Boobu léegi maa ngi lay xaar, kii bukki maa ngi lay xaar di waaj a nelaw, lan la?" Lëg ni ko: "Waaye yow ñi nekk ci biir naan yàpp yi dafa jeex, kenn ku nekk fas yi nga war indi moom la ñuy rey. Mën leen mën nijaay bukki kenn du ko rey. Nijaay bukki wala kenn du la laal, bu ñu seen yàpp doyul ñoo xam, mais yow kenn du la rey." Te fekk lëg dafa dugg ci biir, bàyyi bukki ci biti, noos moom ba doyal, duy biiram ba mu fees. Léegi pour mu sauver ba kanam nag, mu génn sànni loxo yi: "Du ma ko nangu, du ma ko def. Man sama fas kenn du ko rey." Bukki ni ko: "Lan la?" Mu ni ko: "Waaye ñi nekk ci biir seen yàpp yu doyul, ñu naan kenn ku nekk li nga war indi ko moom la ñuy rey. Man du ma ko nangu, yow kenn du la rey sama ndijaay." Bukki ni ko: "Yéegal ñu dem, ma yóbbu la fa nga jógee woon. Xanaa ñi dañoo dof, joxuñu ñu yàpp, bëgg ñoo rey di ñu lekk."
Oh.
Lëg nax na ko, utiliser na ko, noos noosam ñëwaat. Gars yi ni ci opposition noonu la ñuy def askan bi, dañuy nekk ci biti, xoolal, def affaire kaboy ci biir ñu sumay ànd, duñ ko nangu. Li ñuy négocier di ko nax, di jéem a ngandal ay am nañu ay parrainage, am nañu ay liste, am nañu parti, am nañu mouvement, dañuy dem fii négocier ci suuf. Ku fi jaay sa liste ak sa coalition, dinañ la def loo xam ne Sénégal fii waa ñu dénoncé la mbaa ñuy jéebaane la. Li ñuy juba di te ñàkk yërmande ci askan wi, ay complice lañu, lu ñu teg askan wi ñoom la, parce que li ñuy wane ci kaw politiquement ak li ñuy négocier ci suuf du benn. Ba ma gis fi kenn ku ni je soutiens, même bu ñu la éliminer, soutenir la opposition, dañu bëgg changement.
Bu dee opposant nga.
Boo opposant nga, boo fi soutenir, billaay dootoo ko defati. Dañuy takki rajo di la vilipender, di wër, te xoolal foo ñu kalaame ñu fekk la fa. Parce que yaa ni woon askan wi opposant la, damay xeex jële fi li fi ne. Boo demee ba yàgg ñu disqualifié, nga ñëw ànd ak li fi ne. Li nga doon wax askan wi démb du dëgg. Ku wax askan wi lu dëgg ñu dénoncé la. Ñun noppi nañu de, Xalifa.
Yàgg na.
Noppi nañu, bëgg dégg bañ dégg. Ku fi kàcc askan wi, billaay ñëpp nañu dégg. Pare naa ci.
Hélas, ba tey journal bi dafa bind contrôle des prix, l'impossible mission.
Ah, loolu itam ba ma ko waxee yàgg na di. Yéen ba ma leen ne Abdou Karim Fofana moom fàtte na ministre du commerce la, yàgg na di.
Jamono ji mu ngi.
Moom porte parole la foofu, Yàlla porte parole gi mu jëloon yàlla ko nag, Yàlla nattu ko. Ndeysaan, mu paniqué ci kanamu président. Mission impossible, benn agent ñaata kii, wan ma journal bi.
500.
500 boutiques, benn agent.
Waaw, un agent pour boutique.
500 commerce, benn agent moo leen di contrôler.
C'est grave.
Waaye ñii dañoo yem ci commerce bi sax, dañ ci war a boole appartement yi ñuy loué, parce que moom engagement am la woon.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen, moom mu jël porte-parole gàddu ko noonu, gàddul ko boppam, yenn ko ni du ko wàcc mukk. Nag Yàlla natt ko.
Mais ministère du commerce, lan mooy feebar? Parce que moom kam fa remplacé woon sax ci jamono dafa toog directement ci conférence de presse. Avoué.
Dañoo dugg ci milieu bu ñu fekk ñu leen dàq jàng, ëpp leen xaalis. Boo bëggee am ngànnaay ci seen kanam, da ngay bañ a faible, bañ a nooy ci seen kanam, te jël askan wi def ko outil boo leen defee face. Loolu kese la. Dañu dugg ci milieu bi ñu fekk ñu leen dàq jàng, ëpp leen xaalis. Milieu commerce la, Baye Moussa, ay industrie ñoo fa nekk, ak ay grands commerçants, ay milliardaires nga fay fekk. Yow nga ñëw fekk sax salaire bi ngay fayee ko doyul. Li ma la wax nag dafa laaj dégg-dégg. Ñu leen ëpp xaalis, ëpp leen jàng fa nekk. Boo ñëwul jël askan wi teg ko ci sa kanam, ñu écraser la. Moo tax doo ci gis ko ci def résultat. Li ci Mamadou Diop Decroix mii defoon, xam nga mos na fi nekk ministre du commerce. Li mu fi jotoon a def ak Idrissa Seck, mosoon na fi nekk ministre du commerce ci temps Abdou Diouf. Du bari ñu ko fi defaat de. Parce que milieu bi moo du milieu caaxaan, ay milliards dafay doxantu. Da nga gis milliardaire boo xamante ni tubéy 1000 francs lay sol. Milieu bu bizarre la.